Côté moo ngi baax sa xol di feex yow ni ngay doxe kon jógal nga ñaan waay, jógal nga ñaan waay, doxal doxal jógal nga ñaan waay, jógal nga ñaan waay, jógal nga ñaan waay. Man su ma liggéey damay joxe ngeen ñaan waay. Marché tey njaay bi daa neex, jeexal naa sama xol baa ngi feex. Kon xaaral ma wàcc ci gaaw tey faaw ma jaar.
Léegi dañuy téye Baara Mbaye, dañuy Baara Mbaye. Buñ fa jógee, buñ fa jógee doog a ceebu jën.
Tey ñu ngi fii biir Maris, macha Allah, nekk tànn biir bu rëy rëy rëy. J'espère que li ngeen gisagum neex na seen xol. Ñu ci lu neex seen xol rek ci la ñuy dox, dëgg neexul. Lan xale jongoma yi laa leen bëgg a woon. Ala xale jongoma yi, sama cameraman topp ma woon la xale jongoma yi. Gisa xale jongoma yi, waaye xale Maris ni ngeen jongoma yi. Waa chéri, ci loo nekk?
Ñooy fi, ñu ngi si jàmm.
Waaye di nga jongoma nan la?
Ëpp na.
Yëpp di ñëw tànn biir rek. Loolu dafa leer. Sañse baax na, macha Allah. Xale Maris ni leen jongoma ndeke de.
Merci.
Ñu gis la tey nga déplacé wu jaay salal ñoo ci tànn beer bi soulagé, mais it gu ko gisaguñ la nga jugoone sa bopp de.
Dëgg la kay.
Waa doo jugoone sa bopp.
Incha Allah si kanam.
Waaye li nga yëngatu sànq ba tey yaa ko tay. Yow ni nga mënee fecc.
Waaye gis nga Maxu Events sa ko waral rek, xaw moom bu wootee.
Yow faa nga jàngal ma fecc balaa maa ñibbi Pikine.
Loolu dara, ba pare rek nga ñëw.
Ñu gis la, macha Allah, sànq ba tey ngay ambiance di kap di foo di ree, daa mel na ngaa kontaan.
Mbégte la ñuy am ci bu ñu Maxu woowee ci événement bu mel ni, ndax ñun ñëpp biir la ñu bokk. Ñun ñëpp, man maay secrétaire général bi. Donc bu ñu woowee ci lii dañ ci am mbégteeg bànneex la ñuy boole, ñun ñëpp ñëw bégee ak moom, ànd ak moom di bégee.
Waaye dëgg ne ko man damaa bëgg xale teint noir bu am fit bu ñeme.
Pourtant aw ma fit de.
Da ngaa am fit, da ngaa ñeme. Cameraman, jëlal ma sañse nga xool xale bi ba xam am na fit wala amul fit. Jógal ñu xool sa sañse. Xoolal li xale bu am fit ñoo koy def.
Xam nga yii du fi dee am, suñu mag dafa ñëw def ko fi, moo tax ñu ñëw ànd ceeg moom, waaw.
Nga laal déchiré ni dama koo ñaaw.
Gisoo tamit lii laa.
Mais man gisaguma nga yëngu.
Dinaa ñëw si kanam lay xaar.
Tànn béer bi kii moo may daaneel. Waaye doo ma jàngal fecc. Li ngay fecc yaa ko tey. Doo ma jàngal fecc. Doo ma jàngal fecc. Yow sa make up la ku la make up boole maa ki la make up.
Gis nga ma make up naa la booleeg moom, mi ngi ni borom Mariste Amina.
Sëpp la lan la?
Gis nga sagal sama góor.
Damaa bëgg xale bu jongo ma.
Jël bisam tuddee ma ko tam sagal ma rek ma ñëw.
Ah ok, ci mare bi nga bokk.
Waaw.
Man ci yow laa far.
Far nga ci xale bu meilleur.
Ah, Maxu moo ko jar daal, moo tax ñu jaay suñuy lal ñëw toogal ko, teewal ko bisam bi, macha Allah, Yàlla ci Yàlla def barke.
Waaw, ah, dama ñëw flash nii rek parce que dañ ma ko tuddee, dama bokk si marraine yi te ma waroon génn, moo tax ma ñëw flash nii rek nee naa ñëw.
Waaye la mbëkkat ana ñu.
Dëgg xale am na loo xam ne xale koy def, barke yonent bi.
Waaye yow li ngay yëngal ci digg lan la?
Nekk xale rek.
Mais am nga fit de.
Travail de maman, bénéfice de Dieu.
Repas la.
Ah.
Mais yow sa lëmbal lan la li ngay yëngal? Yow may yóbbu ma ma xool. Papa, munoo bàyyi foo dem toj fa ñibbi.
Non, damay foo rek, xale yi xam nga ñooy bégee li may def.
Gars yi, bàyyi li ngay def.
Non, damaa ñëw doon foo rek far affaire bi yëpp loxo.
Ñi ngay foowee.
Ba pare bu ma ñëwee fekk la fenn damay gën a ànd ak
Ñu gis la tey nga jóge Pikine ñëw ba biir Maris. Ñu gis la tey nga jóge Pikine ñëw ba biir Maris, macha Allah, waa Maris yëngu ambiance. La mooy secret Bécaye Mbaye?
Waa, secret bi du dara, liggéey rek, yéen a ñëpp jàmm. Donc di fexe li ngay def nit ñi di ko dund, lii rek mooy secret bi.
Mooy seen secret waa Maris ñoom ñëpp ñu génn, ñu gis ni que lii bëriwul lu muy am Maris, yow nga organisé yëpp, ñëpp génn, lan mooy sa secret ak waa Maris?
Secret bi du dara lu dul ànd booloo bokk ndey ak baay. Secret bi du lenn lu dul bëggante, waaye secret bi du lenn lu dul joxante cër. Ndax tubarkàlla macha Allah, defe naa ne ñett yooyu boo ko boolee e boo xewlee nit ñi wuy si la. Ndax nit ñi tamit amuñu lu dul seen bopp. Mën nga luwe say chaise nag, waaye nit ñi kenn mënu leen luwe.
Et puis DMT dañoo xew di yëngal dëkk bi. Yow it ngay def lu nice, xale yi bëgg la, àdduna ñëpp bëgg la. Te yéen a fi ne, bu leen tiit, bu leen ragal, man yéen laa apporté.
Est-ce que xam nga ne sama caméraman bi nekk yow yaa jinne caméraman?
Yow yaay jinne caméraman, yow laay waxal nag. Ku ne xam ne ne français dana Afrique, man Afrique, Afrique c'est très gris. Yow nag yaay jinne si biir jinne yi, dëgg neexul.
Waaw, nii la demee woon, comme ni ñu leen ko waxee woon, ñoo nañ fi Maris, macha Allah, dëbbal leen ko ba mokku. Maris wàcc na ba 0 degré ak ñun rek ak waa DMTV, dara du yomb, macha Allah. Teg leen foofu seen loxo, ñu ngi ñëw ak yeneen programme, dëgg neexul.